دعوني هنا.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki tedd, ginnaaw bi ñu sante suñu Boroom tabaraka wa taala, di ko jégalu suñu mbooleemi rëcc-rëcc yañ ci yëg ak yañ ci yëgul, ndax li tax nit ki war a góorgóorlu di jégglu yëm ba ay rëcc-rëccam, rëcc-rëcc nag bu ñu waxee bàkkaar lañ ci jublu, di jégglu rëcc-rëccam yi nga xamante ni yëgu ko, ndax yi nga yëg moom garaawul, waaye yi nga yëgul. Ndax li tax mooy dafa am aaya boo xamante ne bi aaya bu raglu la ci Alquran Karim, boo xam ne bii bu tiitaloon mag ñi la. Xam ne am na ci mag ñi ñoo xamante ne sax ba ñu faatoo fekk nañu ci seen poos ak këyit goo xamante ne kii aaya boobu lañ ci bind. Ndax da ci am ñu ci ñoom ñoo xam ne aaya boobu lañ daan bind ci ak këyit gu ndaw def ci seen poos, génn. Bu ñuy génn, bu ñu génnee tuuti rek daal di génne këyit gi, xool, delloowaat ci seen poos, ndax loolu di leen di delloowaat ci Yàlla saa su ne. Mi ngi noonu, te mooy fi Borom bi di wax fële ci suratu Zumar: wa bada lahum min Allahi ma lam yakunu yaxtasibuun. Ay nit ñoo xamante ne bañ demee ba foofa la fa ay mbir feeñ yoo xamante ne ñoom ñoo ko defoon te bàyyiwuñ ko woon xel. Mi ngi noonu. Kon looloo tax nit ki war a góorgóorlu di jégglu ay rëcc-rëccam yum yëg ak yum yëgul yépp. Ñu ngi koy jégglu itam moom suñu Boroom suñuy mbooleem rëcc-rëcc yi nga xamante ne ci wax la aju wala yi nga xam ci jëf la aju. Mi ngi noonu, ak itam ya ca daw gi ci yépp rek, ñu ngi ko koy jégglu moom suñu Borom tabaraka wa taala, mi nga xam ne moom dong mooy ki mën a jéggale ay rëcc-rëcc, ndax moom mooy xayru xaafirin. Mi ngi noonu. Di ko ñaan itam mu defal ñu Alquranul Karim, di téere bi nga xamante ne bi nit ki mënoo am considération ci suñu Borom tabaraka wa taala te jaare boo ko ci téere bi, loolu mënta ne. Waaw, mi ngi noonu. Suñu mag ñi, gis nga niñ sonne woon ci Alquranul Karim. Ñun mag ñi dañ leen di tiitaroo rek, waaye sore nañoo, dégg nga, fi nga xamante ne fa lañ tegoon seen tànk. Mi ngi noonu. Ndax itam ñoom ñëpp a doon sonn ci Alquran Karim, tubaab bi ne fi ànd ak yëpp yooyu yëpp, dégg nga, ñu téye ñu téyel ñu Alquran Karim ba tey ñun ñu ñëw, affaire yi yomb ci ñun ne. Mi ngi noonu. Kon Alquran Karim, dégg nga, téereem boobu, képp koo xamante ne bëgg nga am teraanga ci suñ Borom tabaraka wa taala ci àdduna ak alaxira, kooku góorgóorlu nga jàpp ci téere boobu. Mi ngi noonu. Kon nag ñu ngi koy ñaan moom suñu Borom mu defal ñu téereem boobu mu nekk lay dundal suñu xol, suñuy xol, nekk itam lañuy niital suñuy xel, nekk itam lay jàpp suñu loxo di ñu wommat fépp ñu nar a jaar ba keroog ñu koy ñuy tasi jeeg moom suñu Borom tabaraka wa taala. Mi ngi noonu. Di ko ñaan itam mu julli te sëlmal suñu yonent bu tedd ba, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Yonent boobu nga xam ni, dégg nga, képp kuy dund rek ameel nga ko njukkeel, képp kuy nit ameel nga ko njukkeel, képp kuy mbindeef ameel nga ko njukkeel. Ndax lu tax? Mooy moom mooy ki nga xamante ne kii moom moo tëj buntab, dégg nga, mbugal yi nga xamante ne moom la Yàlla daan mbugale xeet yi nga xam ne ñoo fi jiitu woon. Lu mel ni kii, dégg nga, mu suuf ubbeeku, man xasafnaa bihil ard, mu jékki-jékki, ñu jékki-jékki rek xar suuf si, ñëpp dugg, mu suuf si wan ñëpp ak seeni kër ak seeni immeuble ak yu kenn xamul, dégg nga, mu wan ñëpp, mu daal di tëjuwaat. Am na ci ñoom ñoo xamante ne ñii, dégg nga, géej gi moo daan jékki-jékki rek bàbbeeku ñëw fekk leen ñoom ñëpp ñuy nelaw, mu rey ñëpp, wan na ñëpp, ñëpp dee. Mi ngi noonu. Xam ngoog. Am ci ñoom ñoo xamante ne ñii, dégg nga, wa minhum man axadatu sayxa, am ci ñoom ñoo xamante ne ñii malaaka mooy jékki-jékki rek xaacu, ñëpp daal di wow koŋ, mel ni lu glacé. Waaw, mi ngi noonu. Wala malaaka ñëw na cas ab dëkk yóbbu ba ca kaw, duñ ci yëg, da fekk ñuy nelaw, mu yëkkati ba ca kaw, daal di wëlbati dóor ci suuf, dégg nga, ñu daal di leen di maasal. Kon ki tax loolu amatul, wala ñu jékki-jékki asamaan si di taw ay xeer, wala asamaan si taw ay xal, ki tax ki ñu sauvé ci loolu ba loolu amatul mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax ki ko gëm ak ki ko gëmul ak ñépp ko ameel njukkal moom suñu yonent bu tedd boobu, salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Kon nag ñu ngi ñaan suñu Borom tabaraka wa taala mu jullit sëlmalal ñu ci moom ak waa këram ak saxaabaam ak képp koo xamante ne kii topp na ci seen yoon di ca jéem a góorgóorlu ba keroog bis penc ci taxaw. Mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu, dellusiwaat nañu ci beneen jotaay, ci jotaay yi nga xam ñi ngi ko doon amal, tudde woon ko jotaay Alquranul Karim. Mu mel ne suñu Borom ci mbaaxam itam dimbali woon nañu ba ñu jotoon caa am luy tolloog 32 jotaay, ba tey war a nekk suñu fanweereelu jotaay ak ñett. Mi ngi noonu. Kon ci fanweereelu jotaay beeg ñaar, muy jotaay bi weesu, gisoon nañu nag, dégg nga, ñaari saar yi nga xam ne moom la ñuy tuddee almuawidatayn, muy ñaari saar yoo xamante ni ay musluwaay lañu. Waaw, mbir moo xamante ni musluwaay mooy loo xamante ni daf lay musal ci loo xamante ne li lu lay lor la. Mi ngi noonu. Ci loo xam ne li lu lay lor la, nga xamante ne day puus lépp loo xamante ne li lu lay lor la ba tax du egsi ci yow. Mi ngi noonu. Maanaam ab garde lay doon boo xamante ne bi garde de défense boo xamante ne bi lu ñu tudde pakk boo xamante ne bi day tax lépp lu ñu la sànni du egsi ci yow. Mi ngi noonu. Waaw, mu ngoog. Kon saar yooyu gisoon nañ ko, muy suratul Falaq ak suratul Naas. Waaw, mu ngoog. Ñu waxoon ne nag ñaari saar yi, ni ñuy nit ki ni mu ciy musloo bokkul. Looloo tax nit ki Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu bokkoon ci ak dundam ba ni muy génnee àdduna, musu koo bàyyi, musu koo bàyyi. Mooy saa bu xëyee dina ko jàng ñetti yoon suba gi, ubbee ko bisam, ngoon gi itam, dégg nga, dina ko jàng ñetti yoon, tëjee ko journée. Mi ngi noonu. Kon yow mi naan sopp yonent bi alayhi salaatu, seetal sa bopp ba xam est-ce que yow yaa ngi jéem a góorgóorlu ci loolu. Mi ngi noonu. Waaye itam waxoon nañ ne itam ñaari saar yi, benn bu nekk ci li muy muslu bokkul. Suuratu Naas, ci li muy muslu nit ki foofu bu koy jàng, ci li ngay muslu mooy lépp loo xamante ne lu lay yàqal sa diine la, lu lay yàqal sa pas-pas, ndax li yàq pas-pas loolu day yàqaale àllaaxira. Moo tax maanaam affaire bi kii boobu mu am, moo tax suñu Borom tabaraka wa taala la balaa ngay muslu ci li nga xamante ne bi, dégg nga, mooy li ngay muslu pour mu yàqal la sa diine ak sa pas-pas, dafa la ko lay taayale ñetti turi Yàlla, muy Rabb, Malik ak Ilah. Loolu tax nga jàng qul audu bi rabbin naas, malikin naas, ilahin naas. Gis nga, Rabb, Malik, Ilah. Nga soogay muslu nag ci ayub ki nga xamante ne kii day yàq pas-pas, te mooy ka ca njëkk mooy alxannaas, ki nga xamante ne kii day nëbboo ko feeñ, te dinañ ci ñëw léegi. Su fekkee ne suratul Falaq la nag, moom day muslu ci yeneen mbir yoo xamante ni moom fii ci àdduna la yem. Moom garaaw na nii ci kaw, mais garaawul, parce que nit ki su fekkee ne da laa njibar nga gumba, wala mu njibar la nga lafañ, wala mu njibar la nga paralysé, wala mu njibar la def ci yow cancer, parce que njibar cancer am na, njibar def ci yow cancer, wala mu njibar la wëlbati sa bopp ila axir, wala mu yàqal la say mbir. Waaw, mi ngi noonu. Kooku bés bu nit ki faatoo, mbir ma lu mu métti métti, bu nit ki faatoo rek tàqali ko naan moom. Waaw, mu ngoog. Waaye nag lee ngay muslu ci suratul Naas moom day topp nit ki ba àllaaxira moom. Waaw, mi ngi noonu. Kon suratul Falaq gis nañ, waxoon nañ ni nit ki itam foofa, looloo tax Borom bi tabaraka wa taala, dégg nga, indi fa benn turam kese muy Rabb, rabbil falaq, jeex na. Indi wu fa Malik, indi wu fa Ilah, mu ngoog. Waaye itam waxoon nañ ne itam ni, dégg nga, ci saar bi itam boo ko jàngee yaa ngi muslu ci ñeent mbir. Muslu nga ci temps, waaw, muy min sharri ghasiqin idha waqab, ci temps, al falaq muy guddi gi ci boppam, muy guddi ak temps yëpp rek, parce que li ci ëpp ci ñuy liggéey ci ay njabar ak yooyu guddi lañ koy def ak yooyu, li ci ëpp ci luy lore itam guddi lay doon. Waaw, mu ngoog. Waaw, même agresseur yeeg yu kenn xam, li ci ëpp guddi lay doon. Waaw, mu ngoog. Waaw, kon muslu nga ci temps, waaye itam muslu nga itam nag ci jëf yi. Loolu tax nga tey min sharri naffathat fil uqad, loolu jëf la. Bépp jëf boo xamante ne bu yóbbu ci musiba rek yaa ngi ciy muslu boo jàngee saaru. Waaye itam yaa ngi jàng itam nag muslu nga itam nag ci lépp, ci ayub lépp lu Yàlla bind, min sharri ma xalaq, mbindeef yépp ak yu mënti doon yaa ngi cay muslu. Waaye itam muslu nga aussi ci sa ayu bakkan, waaw, ci ayu bakkanu nit ñeeg yooyu, parce que ay iñaan ak soxor yooyu ayu bakkan la. Loolu tax nga jàng min sharri haasidin idaa hasad. Gis nga ko, loolu tax nit ki gis nañ li tax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan ko ubbee journée am, waaye itam daan ko tëjee journée am ngir aar boppam ci wàllu àdduna, waaye itam aar boppam itam ci lu aju ci wàllu pas-pasam. Mi ngi noonu. Kon boole ko, dégg nga, ci sa système de vie chaque jour, dégg nga, ne nekk loo xam te lu quotidien lay doon. Chaque jour jàngal suratul Falaq ak suratul Naas ñetti yoon suba, ñetti yoon, dégg nga, ci ngoon gi. Mi ngi noonu, ndax Yàlla aar la, musal la. Mi ngi noonu. Jàngal ko itam sa njaboot, mu ngoog. Ñëw nag ci ki nga xamante ne kii mooy alxannaas. Alxannaas mooy kan? Mooy ki nga xamante ne kii boo tuddee Yàlla mu ñëw, mu nekk fi, boo tuddul Yàlla moom mu ñëw. Waaw, mu ngo boo tuddee Yàlla mu daw, boo tuddul Yàlla nag mu nekk fi. Moo tax seytaane bu la bëggee kii, day fexe ba nga nekk ci càggante, mu soog lay mën a galgal. Waaw, mu soog lay mën a galgal. Waaw, mi ngi noonu. Kon loolu itam, dégg nga, ñu bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gis nga, làmmiñam dafa tooyoon xëpp ci tudd Yàlla. Waaw, parce que boo nekkul di tudd Yàlla rek, xamal ne moom, seytaane day ñëw toog moom, moo ki gaayam moom. Su ko defee malaaka yi dañuy dem. Waaw, mu ngoog. Su ko defee yow sax sa bopp doo am sécurité. Kon loolu itam, dégg nga, mbàcc xel. Kon koo koy alxannaas. Léegi nag seytaane yi dañuy séddale ko ñaari xaaj. Dafa am seytaane nit muy annaas, am seytaane jinne minal jinne, ndax tudd na leen fii al jinn. Seytaane jinne yeeg yooyu, ñooñu pour muslu ci ñoom, kooku da ngay tudd Yàlla rek. Boo ne audu billahi mina shaytan rajim, wala nga teg suratul Baqara sa kër, wala nga jàng Falaq ak Naas yi, kooku dañuy daw, wala nga jàng ayatul Kursi, ñoom dañuy daw. Waaye boo sàgganee nag ñu ñëw. Kon ñoom neex nañoo régler. Waaye ki gën a garaaw nag mooy nit ki nga xamante ne comme yow la. Waaw, comme yow la mel, comme yow, taxaw ni jodd yor jëmmam moom, nga nekk mu nekk koo xamante ne koo xam la, mu yor yàpp ak deret, yow nga yor yàpp ak yor tànk ki loxo ki léppam moom nga xam ko. Kooku mooy gën a garaaw, parce que kooku boo ne qul a'uuzu bi rabbin naas, malikin naas, wala nga naan ko, nga koy ëf naa ko auzu billahi mina shaytaan rajim, fenn la dul dem. Mais kooku am na Alquran aaya bu ñu jox boo xamante ne bi mën nañu muslu ci moom. Alquran am na aaya boo xam ne fële ci surat Fussilat, dégg nga, muy surat 41 verset 34 jàpp 36. Kooku suñu Borom tabaraka wa taala wan nañu fa ñaari noon yooyu, muy jinne bi ak nit ki. Nan la ñuy musloo ci ñoom? Nit ki nan la ñuy musloo ci moom? Seytaane nit, seytaane jinne nan la ñuy musloo ci moom? Mu ne nag seytaane nit bi ni ngay musloo ci moom mooy idfa billati hiya ahsan. Waaw, Fexeel ba xeex ak sa bakkan ba ki lay def lu bon, yow dee ko defal lu baax rek. Waaw, dee ko defal lu baax. Moo tax Wolof yi wax ni nit ki nga xamante ne kii day lekk ci saw ñaq, ci sa wërsëg, kooku mënu laa njabar ba mu dal la moom. Waaw, bu la njabaree tam, bu la jàppee tam du garaaw, te yàgg-yàgg day dellu ci moom. Waaw, da ngay gis nit koo xamante ne day ne ci famille, moom moo fa xaw a kii, dégg nga, ay mbokkam yëpp jàpp ko di ko njibar, di ko liggéey. Loolu fa fees dell Sénégal. Mais képp koo xamante ne kii ma ngay mos ci sa ñaq moom di ca kii, kooku moom mënoo fexe ba mu def ba mu dóor la loo xamante ne da lay dal. Mën na di def nag di finance di kii ak yëpp, waaye nag dégg nga, moom du la mënal tus moom, mi ngi noonu. Xam nga kon kooku loo tax Alquran ni la kooku ni ngay musloo ci moom, sa moroomu nit ki ni ngay musloo ci moom mooy na rafet, nam gën a rafete rek. Métti na nag, moo tax mu indi baatu idfa. Waaw, jëflante la moom nam gën a rafet. Amma cheytaane bi nga xamante ne cheytaane jinne la ak yooyu, mu ne la fastaid billahi min asheytaani rajim. Kooku moom da ngay muslu ci Yàlla, dégg nga, mu musal la ci ayu kooku, mi ngi noonu. Kon ñu bañ a guddal, mën nañ teg foofu suñu baaraam incha Allah. Kon daal gis nañu ni nga xamante ne noonu la ñu musloo ci seytaane nit ak ni nga xamante ne noonu la ñu musloo ci, dégg nga, seytaane jinne, mi ngi noonu. Kon ñu teg foofu suñu baaraam ba beneen jotaay incha Allah. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa sallam. Ila liqaa'in axar incha Allah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.